Ñu ngi biir gouvernement bi. Pour bañ nag manœuvre yooyu amaat, parce que aussi président Macky Sall, il est très fort nag ci moom pour démarcher wala aussi méthode trotskiste yooyu dugg ba pare daal leen exploser de l'intérieur aussi, imploser de l'intérieur. Léegi Macky Sall daf ci am don. Moo tax xam naa ne dans la plus grande discrétion, ils ont manœuvré, def li ñuy def ba pare, ba nga xamante ne trouvé nañ ay accord. Léegi nag door a wax nit ñi ne voilà ce que nous avons fait. Te je crois que aussi ça a été payant, parce que dañuy xëy rek jox ko nit ñi, destiné à la consommation. Il est vrai que nag am na sax lu ñu ci yëgoon, mais ça s'est fait dans la plus grande discrétion. Loolu boo gisee lu ko waral mooy bañoon tout simplement moo am ay infiltration ba pare ñu dem ba au dernier moment, comme ni mu demoon en 2017. Ñu ne finalement doon nañ jéem a trouver accord entre Wallu et Yewwi. Mais affaire ba am na fu mu jaare ba soox yi. Parce que aussi Macky Sall, je crois que moom maninam mooy di chaque fois bu bëggee gis aussi une grande coalition ñu koy mettre en place, nu mu mën a def, te loolu aussi il a raison, parce que moom day politique aussi, nu mën a def ba yàqu ko, dana ko def. Mais cette fois-ci moom bii moom échappé na ko.
Alors mi ngi noonu, Hadj Mansour, mbir mi am na ñu mu bettul, waaye nag am na ñu mu bett nag carrément, ndax xaaruñu woon ànduk coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu.
Am ñu ko gëm aussi ak ñu ko gëmul. Man bokk naa ci ñu gëmul coalition bi. Coalition bi nan la tudd? Nan la tudd? La mooy nom coalition bi? Yewwi wala Wallu?
Amagul tur de.
Amagul tur déjà. Te ñu ngi présente seen ay nit. Lan moo soppeeku diggante local ak législative? Et Wallu ki ko sos di PDS bokkoon na ci membre fondateur wala initiateur yu Yewwi Askan Wi. Et je pense entre temps waa Yewwi Askan Wi seen ay principe changé wul. Lan moo tax Wallu ñëwaat fekk si leen? Coalition bu ma gëmul la. Kan la ñuy xeex? Lan la ñuy xeex? Luy objectif bi? Ñu ngi koy woowee coalition stratégique. Ci ban côté? Pour le peuple wala pour am ku ñuy defal Bakar Fego? Wala li amoon ci législative yu mujj yi nga xam ni ci la Khalifa nekkoon tête de liste? Est-ce que du loolu la ñu naraat? Lan la ñuy jouer? Man gëwuma coalition bi. Te li ma leen tegal ci ay questions yépp, bu ñu ko répondrewul du ma ko gëm. Nañ ma jox turu coalition, nañ ma jox lan moo soppeeku ci diggante bi bi ñuy sos Yewwi te PDS démarqué woon tam bokkoon ci membre initiateur yi. Est-ce que ñi nekkoon ci biir Wàllu ñépp dañu bokkaat ci biir coalition, ñu Abdoul Mbaye, ñu Mamadou Lamine Diallo? Te ñooñu nekk ay homme de principe yu am sañ-sañu joxe seen xalaat, donte bariwuñu doole ci politique, mais fépp fu ñu nekk am nañu fa xalaat parce que dañu am xam-xam. Lan mooy seen xalaat ak seen taxawaay ci biir coalition bu bees bii nga xam ne tuddul Yewwi, tuddul Wàllu? Non, coalition tuddul Yewwi, tuddul Wàllu, ba ñu lëre quand même. Politique bu saltee, dañuy wax dafa salté. Xamewuñu pouvoir ak opposition. PDS ak Yewwi Askan Wi, li ñuy jouer nañ ko teg ci kaw table ji, Sénégal yi xam ko. Dañu bëgg cohabitation. Bonne cohabitation. Sëñ Saliou mu ngi tiit sax am lu ci président Macky Sall tas balaa ñu yegg ci booba. Non, ñoom ci seen bopp la xalaat ñu tas ko. Benn wala bu ñu demee sax ba am majorité sax ëllëg à l'Assemblée nationale, daañu casser cohabitation bi. Te li ci kanam rawul bët, parce que coalition bi sincèrewul, amul principe. Nit ñi dofuñu. Comme ñoom la ñuy dañuy xalaat comme ñoom. Mënuñu ñu leurrer parce que y a aucun changement après local yi ak léegi. Ma jox la benn exemple bu tuuti. Kan moo xañ Ahmed Aïdara majorité bi muy taxawal bureau municipal Guédiawaye? Ñan ñoo ko xañ? Ñan ñoo ko xañ? Waa PDS, waa Wàllu. Yëguñu woon réaction Ablaye Wade ci kaw responsable PDS bi nekk foofu bi mu ko joxee ndigal mu weddi, parce que affaire quartier la doon gérer. Tey kooku noonu mooy toppaat ci ginnaaw Ahmed Aïdara mi nekk tête de liste Wàllu. Coalition ba Guédiawaye wala coalition ba Pikine, nan lay tudd? Yow, Yewwi wala Wàllu?
Mi ngi noonu, xëy na daañu ci andi ay tontu ci laaj yi nga laaj, en tout cas ci boobu lekk coalition yu juddu yees. Alors ñu wax ba léegi ci wàllu politique ak membre fondateur Alliance pour la République, muy parti bi nga xam ne moo yor nguur gi jamono ji, bu njiit la di président Macky Sall. En tout cas ña fa nekk ca Tivaouane ak Morolan jamono ji mer ba futtu la ñu def, ndax wax nañu ne dañ leen écarté ci instance de décision yi, en tout cas rawatina ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci gox yooyu moo xam Tivaouane wala Morolan. Ca Tivaouane wala ca Morolan googee sax, militant APR yi ñoom lu ñuy sàkk du leen lu dul ñu am ak audience ak seen njiit réew mi ngir mën a andi ay leeral ci wàllu woowee. Pierre Claver Pouy, Mbaytal Xumba.
Ñi bokk ci APR dëkk ca Morolan ak it ca Tivaouane, maanaam ñi sos parti bi ci dëkk yooyu le, mer nañu ba futtu ca Morolan. Ñi nga xamante ne nag ñoo fa taxawal APR di ñaan njiitu réew mi mu gestu leen.
Monsieur le président Macky Sall, ñun ñi ngi attirer sa attention ci jafe-jafe yi parti bi am Rawatina coalition Benno Bokk Yaakaar ci biir Morolan. Ñi ngi lay ñaan nga intervenir ci li fi am, nga remobiliser waat parti bi, rawatina coalition Benno Bokk Yaakaar bi fi am.
Ca Tivaouane, Amadou Sow ñu koy woowee number one di ñaawlu comportement yii di responsable ya nekk ca Tivaouane.
Monsieur le maire Seynabou Gaye Touré, Abdou Ndéné Sall, seen liggéey dafa des, seen ànd ak ñun dafa des, ndax am na jamono yoo xam ne bu ñu leen soxlaa duñ leen jot, boo leen téléphoné doo leen am, boo leen defee message du ñu liir, boo soxlaa dara romb nañ la dem, dañ la yóbbaale sax. Loolu mooy lan? Loolu liggéey la.
Ca Morolan nag, militant APR yi ñaan njiitu réew mi mu dalal seen njiit di Antoine Mbengue. Ca Tivaouane, Amadou Sow number one daal di ñaan ñu dugal ko ci liste député yi.
Ñàkkum këyit wala papier ab réalité la en tout cas ci àdduna bi yëpp. Sénégal mi ngi koy yëg bu baax a baax. Li ko sabab du leen lu dul mbas mi di Covid 19 mi fi jaaroon wala mi fi nekk ba léegi sax. Pénurie muy ñàkkum këyit googe tax na lu bëri ci ay usine daal di tëj jamono ji. Bu ñu sukkandikoo ci Baba Tandian, jamono ji sax ñoom ñu ciy yëngatu pour ñu gis ko ci réew mi lu metti la. Ñu teewlu ko ak Birame Touré.
Crise du papier bi moom mooy tout simplement usines yu bari yu tëjoon ci début Covid bi il y a un an et demi, parce que vous savez, début Covid ba mu amee, masque bariwul woon, ce qui fait que usines yu bari, état yi dañoo empêché woon employés di dugg ci usines yi pour les protéger tant que direction usine bi amul woon masque, te masque yi dañ ko doon wër fu nekk. Il y a eu beaucoup de retard de fabrication de papier et ça s'est répercuté sur marché papier. Alors maintenant, li nar a xew moom mooy manque de papier total. Loolu moo nar a am, parce que léegi papier doom bu góor la. Bu njëkk ba, fournisseur papier dañ la daan ñaan di la saraxu pour nga ñëw jënd seen papier, mais tey yaay daw seen ginnaaw, te boo dawee seen ginnaaw, boo moytu sax papier bi ngay jënd sax teg ci sa xaalis sax, boo xefee sax, boo ko jël ciwul sax, di nga gis keneen ku ñëw renchérir ko, fay plus cher pour jël papier boobu.
Ñu àddu wax ci producteur yëngatu ci wàllug ceeb gi nekk ca delta vallée fleuve Sénégal. Ñoom nag mer bu futt la ñu def ci jëriñ ñu dénk wàllug mbay mi ci génne ko décret yi nga xam ne dafay stipuler lu jëm ci subvention yu ñu rek adapté ci intrant yooyee nga xam ne mën nañ ko duppee urée ak DPA. Mel ni kon dafa am ak yokk nga xam ne ñoom rafetlu wuñu ko benn yoon, jóge kon ci 9000 francs CFA ñu yóbbu ko kon ci 18 000. Mu doon kon li nga xam ne lu ñu war a mën a andi ak joyanti la balaa muy weesu daanaka jafe-jafe yi nga xamante ni jural na ko ñii di rek baykat yi nekk ci Saint-Louis ak li ko wër. Ñu teewlu ci Babacar Niang.
Daan nañu def tournée ba élection yi mel ni amee, mais bii daf ci ëpp solo ndax yàqute bi ñu gis ci paysage bi dafay gën di jëm kanam.
Mi ngi noonu kon ñu ngi leen ko doon wax wala Babacar Niang xëy na daan ci ñëwaat ci sunu yeneen jotaay xibaar yi ñëw. Mbokk yi, ñu tabbi ci seen xalaat.
Asalaamaaleykum Sen TV, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax. Ah, ñun askan bi nag la nga xam ne ñu ngi ñëw ci élection législative. Ah, mu am benn député boo xam ne daf ma attiré woon sama attention. Ah, buñ toogee ba député am fula toog ne man lu ma Macky Sall indi du ma ko xool, dama koy voté. Ñun tam ñu am mun a am suñu fula, ñun askan bi. Député yi ñuy tànn di leen dugal Assemblée nationale, ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax, ndaxte nit bu yàbbee nit lu toll nii, lu Macky Sall indi ma voté ko, xoolul ndax baax na, xoolul ndax baaxul ci askan bi. Yow na ñëw rek nga voté rek, yow wutatoo lu neex askan bi, mais lu neex Macky Sall ngay wut. Te ku ne xam na ne lu neex Macky Sall mën na ñàkk a neex askan bi. Kon ñun askan bi nañ xool bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tànn pour ñu toogal ñu Assemblée nationale, ndax baat bi nag ñun ñoo ko yor, te il est temps que ñun ñëpp ñoo xam ne baat bi ñun ñoo ko yor te ñun ñoo koy joxe.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sen TV, maa ngi leen di ziar, di ziar waa Sénégal. Ah, di wax ne fu mu toll nii li xew ci réew mi doy na waar de. Waaw, suñu président bi newoon na du wax waaw, du wax déet, mais fu mu toll dafa mel ni waaw bi mu ngi bëgg a confirmer wu, ndax président bu taxawee ne troisième man ne limité mandat yi, loolu baaxul ci Afrique, te mu nekk moom ci dernier mandat, même pas 2 ans mu jeexal, muy wax genre wax ji nii. Kon waaw bi pour troisième mandat bi dafay daal di leer. Président liñ doon sikk sàkk yëpp dafa mel ni que troisième.
Maaleykum yéen waa D-Média, yéen waa Sénégal, télé bi nga xam ne moom man ci àdduna bi, maa leen di siyaar, di leen def seen wàccuwaay. Ñun nag ay ambulant lan, lii la ñuy jaay ci kaw télé bi. Waaw, kaw télé baa ngi nii. Waaw, nañu état bi gëstu. Waaw, ndax ñun ay xale lan yu ndaw lan. Waaw, Defuñu dara lu dul ambulant.